Am internet Sans Limites TV, nuyu leen bu baax, di leen ziar. Ku ñu gis nag xam ne ñu ngi fii ci rond point Yoff. Gis ngeen moto yi nga xamante ne rek lim bi takku na lool, mu nekk sama ginnaaw, ñu daal di koy jàpp diggante tey ci 7 heures ba léegi ni rek. Bi képp ku ñu gis nga yor sa scooter di dawal, dañu koy daal di jàpp. Li ne nag li ko waral moom mooy procès bi nga xam ne moo ñeeloon diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Boobu le procès nag, dégg ngeen ne renvoyé nañ ko ba le 8 mai incha Allah. Wante n'empêche, démb préfet wax na leen ne tey joxu leen benn yoon droit pour ñu circuler. Dafa joxe woon benn décret muy moto yi tere nañ leen daw 6 heures ba 0 heure, du ñu daw maanaam ci diggante boobule, diggante 6 heures ba 0 heure. Moo tax gis ngeen ñi nga xam ne nag jàpp nañ seen ay moto ñoo nekk ni ci ginnaaw. Ñi nga xam ne nag ñoom nee nañu dégguñu woon nekk décret boobu daal dinay génn, wala rek dégg nañ ko am ñuy dawal, moo tax nag ñu daal di jàpp seen ay moto. Ñu ngi fi nag fees dell ci rond-point bu Yoff.
Waaw, dañuy jël sama moto, waaw. Tey ci suba gi rek, heure bi may xëy liggéey, maa ngi nii.
Yëgoo woon ni dañu tere moto yi daal di circuler?
Non, si suba nag laa ko yëg, bi may xëy suba gi laa ko yëg. Xam naa décret bi moom damaa yaakaar ne daa mel comme bële passé bu ma ko yëgee génn moom, waaw.
Fan nga jógee ak sa moto wala fan ngay ñibbi?
Man Pikine laa dëkk, Pikine fa laay ñibbi.
Ci moto bi ngay liggéey wala ci ngay livré?
Non, livré moo man ouvrier la, menuisier aluminium laay liggéey, ay inox, menuisier métallique. Dama am chantier fii nii rek ci côté nii 0 mètre, waaw.
Moto bi ñu jàpp dafa am lu mu gàllankoor tey jii ci sa liggéey?
Bëri na lim gàllankoor koy, bëri na, waaw. Moo gàllankoor sama liggéey. Maa ngi nii toog suba léegi, gis nga ma liggéey ma dara suba léegi, maa ngi nii toog di xaar loo xam ne xamu nu muy demee. Waxuñu lu leer, toog leen xaar ba ngoon, toog rek ngay mën a def, waaw.
Ñi yor moto ay responsable lañ, ay père de famille lañ, tu vois, comme ay borom oto yi ni ñu nekkee ay père de famille, tu vois. Bon, bu fekkoon ne teeloon nañ ko wax, mënoon nañ ñu prévoir quoi.
Kon yëgoo leen ko depuis démb?
Donc doo te rendre compte rek, yëgu ma ko. Man bu ma ko yëgoon kon du ma génne sama moto tey, parce que maa ngi nii li ma war a liggéey.
Fan nga waxoon a xëy tey?
Ah non, chantier laa jógee nii, man ouvrier laa, chantier laa jógee nii waaw.
Léegi est-ce que ne amula benn gàllankoor ci li nga waroon a liggéey tey?
Bon, xaw ma, espérons que ñu teel ñu bàyyi, waaw, espérons que ñu teel ñu.
Ci suba yaa ngi fi di xaar pour ñu jox la sa moto?
Bon, man tout dernièrement lañ ma jàpp, ah, xaw ma woon, bon, waaw.
Bu ñu leen jàppee itam jox ñu leen benn explication, dañoo jël rek moto yi teg ko fee?
Non, laaj ñu kenn, dañuy jël caabi rek di xaar. Ordre de mission la, nee nañ ordre de mission la. Bon, dañuy xaar ci kaw la ñuy jógee.
Loolu tax depuis ce matin maa ngi fi toog, liggéeyu ma, te maa ngi bàyyi liggéey bu bëri war a dem gérer ji, te dama waroon dem liggéeyi, mooy loolu, mënuma liggéeyi.
À chaque fois buy di am ñuy wax bu leen daw seen moto yi, yéen nan ngeen gisee loolu, ban jàngat ngeen?
Ba benn instant sunu sécurité la, parce que ñoom bu ñu defee loolu ci ngëneel la ci ñun quoi, parce que dañuy protéger ci benn côté. Mais bu ñu fekkente ni def nañ ko ba gars yi ni wax ñu que ni carrément renvoyé nañu procès bi, ñoom waroon nañu mën a comprendre, ñoom tamit ñu bàyyi ñun tamit ñu dem, parce que procès bi moo taxoon ñu téye nit ñi. Procès bi renvoyé nañ ko, ñu waroon bàyyi ñu dem. Loolu la quoi, ku nekk dem xooli sa liggéey, parce que jamono bi dëgër na, dëkk bi metti na, te ñuy jublu ci fête, donc nañ bàyyi gars yi dem liggéey quoi, loolu mooy yoon.
Wallaay dëgg la kay, suba ñu téye fii si lu xam lu maa ñàkk daal la mën a wax. Ndax ñuy jàpp si ni si problème mu Sonko ak kër. Léegi ah moom ñoom moom renvoyé nañu ko. Mais ñu ngi xëy liggéey, dañ bàyyi ñoom liggéey ba beneen yoon. Ma loolu laaj, parce que maa jóge fi ne man ba kees, man fi ne man ba kees, ñu téye ma fii depuis si 7 heures ba léegi.
Cees nga war a ñibbi?
Ba ñibbi ni wax ak yow. Ñu téye fi di boobale ak sama yeneen i morom. Tamit li rafetul. Ñëpp a war a kër ne instant bi si jamonoy koor war a dem yóbbu suñu njaboot jëm korité. Kon nan dawal yërmande si réew mi, dafa métti. Ñu ne xale ndaw la, ñoo bëgg liggéey, ñu xeex tax ñu jóg. Ñu dañoo bëgg dem liggéey yóbbu suñu njaboot. Moo xam njaboot laa yor gu bari, macha Allah, wax dëgg ñaar jabar laa yor. Doo xale bu ndaw, gisuma bàyyi ak ñeneen ñeneen ñëpp. Kon nañ bàyyi nit ñi ñu dem li dem liggéey, mais lii day tax day andi rankin ci réew mi rek. Day andi rankin te baaxu si réew, day yàq réew. Li bëgg moom mooy daal fekkee président mi may dégg wala kay may dégg, nan dox si tànk jàmm, réew mi am jàmm, ku nekk gis sa bopp si réew mi. Man asalaam laa gis man.
Le fait que bu procès di am dañuy daal di wax ne bu leen circuler seen moto yi, loolu ban jàngat ngeen ci am, ban gis-gis?
Man loolu moom affaire bu ma xaw a jaaxal la man. Borom moto yi ñoom, procès bi ñoom lu ñu ci doon ñoom, man comprendre ma nag man, ndax man musuma dem ci yooyu, moo tax xaw ma nag man wax dëgg yàlla am, ndax projet yooyu boo amee man du ma ci dem, du ma ko jege sax, damay liggéey. Waaw, moo tax man bu amee ñu wax ko man daf may xaw a jaaxal. Xo am na lu tax ñu wax ko, mais xaw ma lu xew man.
Ñoom lan la leen expliquer? Da ngeen di fay pour ñu jox leen moto yi wala?
Non, fayuñu. Franchement, gendarme yi ñoom comprendre nañu, ñu tamit comprendre nañ leen, parce que nee nañ ñoom dañoo jot décret rek, ñoom tamit dañ leen ko sant, moo tax ñu koy def. Laaj naa leen nag sànq ba xam dañuy fay, ñu ne ma non, dañuy xaar ordre rek, bu ñu gars yi waxee nañu bàyyi waat moto yi, ñu bàyyi leen, parce que dañu leen dañuy immobiliser moto yi pour sécurité. Léegi nag bu loolu weesu après dinañ ñu bàyyi. De 6 heures du matin à minuit la ñu waxoon.
Mais mooy loolu, ñuy xaar depuis boobu ba léegi.
Boobu ba léegi yéen a ngi toog.
Ñuy toog di xaar, waaw.
Yéen lan ngeen gisee lii? Ban jàngat ngeen ci am? Ngeen yore seen ay moto pour dem liggéeyi wala ngir dem livrer, mais dañuy nangu seen moto à.
Bon, peut-être ñoom dinañ ci réfléchir xool, bon, jéem a xool système bi, parce que boo xoolee, bon, ñi yor moto, c'est des milliers de personnes, tu vois. Léegi mënoo xool, mënoo ñëw ne lii ñu segg leen, ñuy segg fii, non, mënul nekk quoi, tu vois. C'est vrai, am na ay malfaiteurs yu yor ay deux roues di def yenn naka sulul noonu, xam nga, mais ñooñu, bon, ay benn kii la rek quoi, benn minorité la ci ñooñu quoi, tu vois. Peut-être à l'avenir ñoom dinañ xool, jéem a xool beneen système bu ñuy def, mais bu ñu xoolee li ñu jàpp ñëpp dinañ xam ne am na ñu ñu gàllankoor quoi, waaw.
Merci beaucoup.
Merci.
Waaw, loolu xaw ma
Lan ngeen di ñaan yéen nga xam ne yéen seen moto ngeen yor, ci ngeen di liggéey, ci ngeen di yóbbul njaboot gi, buñ leen defee ni day xaw a métti, lan ngeen di ñaan rek pour ñu bàyyee leen?
Ah, wooye fa la ñu moom ñu dawal ñu yërmande rek, ndax lii wax dëgg yàlla métti na trop. Ñoo xam ne fii daanaka ñëpp ay responsable ñoo fi nekk, ay kilifa rek. Man mi rek ba ma gisee da nga naan benn waay la, mais responsable la bu mag. Lu bëri moo nekk sama ginnaaw. Waaw, boo te loolu boo liggéey mooy loolu. Boo ma gisee sama comportement xam nga man aw ma jotul ne sax di ne ci yenn yi, xalaatuma ko sax. Moo tax man a projet man du ma dem, du ma wax kenn mu dem, aw ma jot gi sax. Yéex naa ko yëg lii, yéex naa ko yëg ne tey la ñu woo, tey la affaire bi am ni projet bi. Xam nga kon man yooyu man néew ma ci, te tëlu ma ko sax, maa ngi ci leneen. Waaw, noonu la demee nag.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Lan ngeen di ñaan ki nga xam ne moom mooy préfet ci yéen ñi nga xam da ngeen dawal moto rien que pour dem xëy liggéey?
Waaw, dañu war a xool gars yi ñi xam ñi nga xamante ni dañuy xëy liggéey, ñu bàyyi leen ñu liggéey. Tamit xam nga ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi. Dëkk bi léegi mooy loolu, munoo ko xam ñu bon ñeeg ñu baax ñi. Toujours dañuy kii. Léegi nag li ñu ñaan kii préfet rek mooy que ni nañ ñuy comprendre. Bu yi amatee, dëgg la, suñu sécurité moo tax ñu koy def, mais bu yi amatee nañ fexe ñu jàppale ñu. Bu amee renvoi wala affaire bi teel a décanté wu rek, nañu libéré gars yi ñu dem liggéeyi, parce que ay père de famille lañ ñu ci gën a bëri, donc nañ dawal compréhension.
Jàngat nga am ci lii?
Ñaawlu donc au moins benn jàng bu ñaawlu, ndax rafetul. Moto yi donc taxu réew mi dox, taxu réew mi taxaw. Lii taxaw li bëriwul te lépp fii dong la am. Kon li ñaaw laa gis, gisuma ko leneen.
Yaakaaruñu itam ni borom moto yi bu ñu wootewee dañuy dem ak gunge Sonko wala gunge.
Non, non, ah man dox ma si yooyu boog. Ah man wax dëgg yàlla ba sama bopp laa xam, man xawma keneen nag. Ah man dox ma si yooyu man. Man naa am na dégg naa ku wax fi nee na borom moto ñoo nañ dem xawma fan. Kon loolu tamit man moo ànduma ci. Wax dëgg yàlla ànduma ci, ànduma ku yàq, ànduma ci yàq, wax dëgg yàlla moom. Ndax man bu ma mënta defar du ma yàq. Loolu moom.
Tey moto bi ñu jàpp yàq na ci sa liggéey?
Ya, c'est vrai. Dama ko war a xëy liggéey ci sama moto depuis suba liggéeyu ma. Te tabaski ko jub si même pas 4 5 jours ma jot sa xaalis, jot sa xaalis, xëy xëy war a ñibaat kees ci zéro. Day xaw a metti. Léegi bu ñu téye fi ne ba 18 heures fayeku la 10 000 wala fu am loolu la fay wala fayeku la tamit tax de nan la. Ma ñu ne da ngay fay moom gën a ëpp, moom ëpp intérêt ñu téye sama moto ba 18 heures.
Bu ñu jàppee seen moto yi da ngeen di fay?
Ah man neen du fayekun kenn, mais xamaguñ si dara ñoom, ndax moom jotaguñu ki yor programme bi. Kon ñu xamaguñ nu ñu def ak ñun. Mais xam ki la téye ba boobu aar tamit bu la fayeku tamit moom àq la. Wax dëgg yàlla neexul. Ah man boog neexul boog, man moom xeexuma xuloowuma, man liggéey laa xam jëriñu. Wax dëgg lii moom ma ko ñaawlo moom, ma ko ñaawlo wax dëgg yàlla moom. Waaw kay, nga baal ma àq nag. Jërëjëf, rafet na.